Laataa loolu, dafa am ñu jàpp, rawatina une frange de l'opposition, que ni lu nu mel règlement de compte la. Moo tax yenn kilifa yi nekkoon ci nguuru Macky Sall tey ñu leen di traqué. Ba ce matin biñ ci dégg bu nga xamante ni moom moo ci mujj, muy le cas Moussa Bocar Thiam, ba sax ñenn ñi di ruumalaat ni mënees nañ koo décerner ab mandat d'arrêt, vu que ni actuellement nekkul ci dëkk bi. Ay jege ñaale ñu doon liggéey yàlla tamit ñu ne jamono jile yoon teg na leen loxo. Mais ak lu ci munti am, yow ndax da nga ko jàppee mbiru politique, mbiru règlement de compte?
Non, man jàppee moo ko règlement de compte. Man li ma ko jàppee mooy li mu fi nekk yëpp dafa téye woon réew mi, organes yi fi ne di contrôle. Bon, mais c'est ndaw soosu sant le inspectrice d'État ki yoroon kii bi, xam nga Nafi Ngom Keïta. Mais lu mu ko dàqee, bëgg a doxal liggéey, mu ni ko doo ko fi defee, maay sa kilifa, daal di koy dàq, indi keneen, ñu bàyyi ko mu continuer. Mais c'est réew mi dañuy jël président def ko buur ak bummi, maanaam mooy def lépp te dara kenn du ko ni, kenn du ko arrêté. Bu ñu la joxee pouvoir it, war na am contre pouvoir, war na am ñu lay contrôler, war na am ñu la mën a destituer en cas de débordement. Mais mu am ay garde-fou. Dañuy bàyyi waa ji muy def lu ko neex ba pare, bu jógee foofu ñu ni immunité, jël avion bi daw dem yoon, bàyyi ñoo xottum réew. Est-ce que loolu dafa war a continuer wala dañ ko war a changer? Donc dañu war a changer waat suñu constitution bi, parce que loolu sax constitution bi prévoir ko, waxul ni président bi day falu def lu ko neex, après dem yoonam, dara du ko fekk, amul. Donc ñoom ñoo ko dexoole noonu rek. Abdou Diouf ñëw na bi muy joxee Ablaye du nguur gi, Ablaye Wade bu yàkkam naa jot nguur gi, Abdou Diouf ni ko damaa feebar wala xaw ma damaa lan, may ma ma dem. Waa ji jox ko avion.
De fêter ses 90 ans.
Waaw, jox ko avion bi mu dem yoonam, jël ay bagages am, Ablaye Wade toog. Mais Macky Sall kii, Macky Sall bi mu ñëwee ak Ablaye lu mu def? Dafa bàyyiwaat Ablaye Wade dem, mu ñëw dugg. Ñii aussi biñ faloo dañoo bàyyi Macky Sall dem, ñu toog. Mais ki nga xam ni moo le principal responsable, soo ko bàyyee mu dem, ñi si des loo leen di doyee, noo leen di jàppe?
Kon daal yow jàppee ko règlement de compte.
Ah, du loolu règlement de compte, non, dañ koy soog a yëkkati, c'est-à-dire dossier yëpp dañ cee tegoon, may bañ na ko bañ damaa dossier yëpp maa ngi teg sama
Ñoom nee nañ Sonko moo leen bëgg jaay doole.
Non, non.
Parce que yéen Sonko dafa annoncé déjà les couleurs, le cas Farba également.
C'est-à-dire pendant 12 ans yi fi Macky Sall nekk yëpp, dafa teg bu dossier yëpp ci concom, boole ko di def ay dossier di ci dolli. Mais loolu kay bu demee faaw mu bari. Su fekkoon ne bàyyi woon na organe de contrôle ñuy def seen liggéey, kon li du am. Mais amul kenn benn organe bu mu bàyyi mu def liggéey, ba ci inspecteur d'État yi. Inspecteur d'État yi, lu mu leen def loolu, ñu fu leen joxoon la ñuy xool. Boo résister sax mu dàqale, comme ni mu ko defee ci Nafi Ngom Keïta. Est-ce que loolu la ñuy yore réew?
Non.
Non. Donc il faut que ñu xoolaat sunu ni ñuy joxee réew mi, ni ñuy gérer réew mi. Suñ ko deful, réew mi ci ndool lay dëkk. Réew mi am nay richesse, li ñu am population doyul sax, population bi mënuñ koo jeexal.
En tout cas yi ñuy dégg ci ay milliards yu ñu ni dañ.
Mais dafa bari.
Dañ ko lubal, bari na de.
Dafa bari, ay milliards yu dul jeex la. Te fu lu ñuy doyee milliards yi ak fan lañ ko yóbbu, lu ñu koy doyee? Yow ñu donc jox la alalu askan wi nga xam ni di 16, 18 millions sénégalais ñoo ko moom, nga jël ko di ci def la neex. Après nga jël alal ji day yaakaar ne mën nga koo lekk te dara du ci fekk. Non, mënul nekk. Yàlla moo lay weer. Lii mënu woon ñàkk, waroon nañ ko xam.
Mais en tant que ku nga xamante ni sa xam-xam màcc na ci wàllu ceeb, noo jàngatee le cas Mansour Faye? A rappelé que ni barki démb entendre nañ ko foofee ci haute cour de justice. Moom nag ñee na ba tey lépp lu ñu koy reproché. Nee na tamit action yi nga xamante ni mi ngi ko doon def, décret présidentiel moo ko couvrir woon. Nee na sax moom rek moo fi lancé woon appel d'offre, alors que il n'était même pas obligé de le faire.
Non, ñun xam nga ñu yàlla dafa def ñu ngi fi woon ba muy def le fameux appel d'offre. Appel d'offre du appel d'offre, dafa consulter ay nit. Bu doon def appel d'offre, da nga jël temps annoncé ko ci journaux yi, nit ñi yëg ko, ñëw pa. Mais appel d'offre bu kenn yëgul, loolu appel d'offre. Te it bu fekkee da ngaa def consultance, maanaam consulter ay quelques personnes, mais na nekk prix bu raisonnable. Mais fi ñu ko defee, fi ñu ko jëndee, ci saa si nit ñi constaté nañ ni prix bi ñu ko jëndee moo gën a cher prix bi ci marché bi. Loolu c'est facile à vérifier. Loolu booba lañ ko commencé di wax, nit ñi di ko wax, maa leen booba ko xeetee ma porte la plainte. Yooyu la doon wax journaliste yi. Donc moom en quelque sorte li mu jegee woon Macky Sall moo taxoon mu ñemee def yenn yi. Am na ay inspecteurs yu ñëwoon, je pense, di ko contrôler, xaw ma lan. Da leen a dax Moussa Diop la xaw ma moom. Donc ñoom jege gi ñu jege Macky Sall moo taxoon ñu ñemee def yenn yi. Te man nee naa la am na yeneen sax yoo xam ni def na ko, yoo xam ni bokkul ak Covid bi. Covid bi dañ ko jox mu gérer ceeb boobu, njënd mi ku ne xam na ni mu demee, distribution ba ku ne xam na ni mu demee. Donc li ci ne lépp xam nañ ko. Donc mais am na yeneen
Parce que nee na moo tax mu contester le fondement juridique de l'accusation, parce que nee na lu nu mel dañ ko dafa basé wu ci li nga xamante ni moo di arrêté du ministère du Commerce datant de 2013 fixant le prix de la tonne de riz à 250 000 francs CFA. Te nee na moom en 2020, ci jamono bi nga xamante ni Covid bi mu ngi fi woon, le prix était à 275 000 francs CFA la tonne.
Pour jënd looy dem di xool ay arrêté 2013? Booy jënd kay, tey ngay jënd, prix bi tey la, xam ne ñaata lay jar ci marché bi, nga jëndee ko lu ëpp loolu. Parce que soxla na ngay dem ay arrêté. Nee naa la bi mu ko jëndee, ñëpp xam nañ li mu ko jëndee, ñëpp wax nañ ko, ñu bari dem nañ à la télé, Moustapha Cissé Lo wax na ko, keneen wax na ko, keneen wax ko. Donc lu leer la, du lu ñuy làmbatu. Dara waral ko nag loolul jege gum jege Macky Sall, mu may ko muy def yenn yi. Te yooyu nee naa la du lool rek, am na yeneen. Bu ñu gisee, bu ñu gasee, danañ gis yeneen.
Le cas Mansour Faye.
Oui, ak kat ñoom ñëpp am na ci loo xam ni, par exemple lu mel ni ceeb bi nga xam ne dañ ko doon
Dañ gis leneen ci ceeb bi ba tey.
Ceeb ba tey, xam nga ceeb bi nga xam ne moom lañ doon indi fii en don, te Japon duñ ko may chaque année, muy indil ñu 15 000 tonnes don wala 12 000 tonnes. Mais buñ ko masaan indi, dañ ko doon jaay par appel d'offre. Kan moo daan def appel d'offre bi? Mooy commissariat à la sécurité alimentaire. Ay militaires ñoo fa nekk. Xam ku xam militaire xam ni du def yenn yi. Bu ñu ko defee, ñu ne loo jënd lu ëpp 500 tonnes ci lot bi, nga postuler pour 500 tonnes, ku ne postuler pour 500, donc dana am au moins 18 sociétés yoo xam ni danañ ci am ku ne 500 tonnes. Mais moom bi mu ñëwee, day jël ceeb bi di ko jox ku ko neex. Comme ni ko defee ceeb, oui. Pendant plusieurs années am na ci boo xam ni dañu réceptionné, dañoo indi ni dañu réceptionné ceeb bi. Te bu njëkk bu ñu ko daan réceptionné, ceeb bi dafay nekk, ñu gis sax lot bi. Après bu la neexee sax mën nga def appel d'offre, mais y a toujours l'ambassade ñooy suivre. Léegi nag boo defee appel d'offre ba pare, maanaam ñu jaay ceeb bi ci fonds yooyu, ambassade bi da koy topp parce que don la, mais dañ koy financer sunu développement. Léegi nag ñoom buñ ko financer, jël xaalis bi, niñ ko jaayee, ñu war niñ ko war a jaayee, ñu jaayee ko noonu, muy appel d'offre, pour ne li nga ci war a am ko, ñu jël xaalis versé ko dans un compte. Mais là, y aura toujours l'ambassade qui va superviser tout ça. Mais malheureusement moom am na ci ay plusieurs années yoo xam ni bu ceeb bi ñëwee da koy réceptionné, jaay ko sax avant ñu koy réceptionné. Bu mujj bi dañ ko jaay avant ñu koy réceptionné. Est-ce que du loolu moo tax sax ceeb bi ñëwatul? Parce que ça fait quand même quelques années yoo xam ni ceeb bi ñëwul, Japon yónneetul ceeb bi. Donc ak yeneen ak yeneen ak yeneen, loolu yëpp nag li ko indi mooy jege gum jege waa ji, proximité boobu. Te waa ji aussi bu juboon di def lu jub, wa ñoom du ñemee def li ñuy def. Mais bu fekkee ni moom mooy jiite affaire bi, te li muy def moom ci boppam jubalul, li muy def lu mu la wax du dëgg, mi ngi def yi muy def ci suuf, di def lu ko neex. Mais ñeneen ñi ko wër aussi la même chose. Loolu moo indi problème yi, mais du benn règlement de compte.
En tout cas, ils bénéficient tous d'une présomption d'innocence et que l'enquête suit son cours. Mais bu ñu dellusee en 2004, yaa ngi koy procès léegi. Boo doon fàttale tey jii, rawatina la jeune génération yi nga xamante ni peut-être amuñu woon chance su teewee lu nu mel, lan moo doxoon sa diggante ak nguuru Abdoulaye Wade ba ñu daanoon na ci kaso ci coowal suukar en 2004?
Sa li ko indi du dara lu dul Jean-Claude Mimran, nga xam ne moom mooy président CBAO, mooy président CSS, compagnie sucrière. CSS boobu ñu ngi ko joxoon monopole vers les années 70 72. Ku ko joxoon? Abdou Diouf jox ko. Musul bay suukar, kenn musu fay bay suukar. Ñu jox ko monopole exclusif pour muy produire du sucre, muy importer pendant ça la muy at feeg muy atteindre autosuffisance am ak lu mu dañ ko bàyyee marché bi, nga xam ne mooy importer, mooy produire, mooy transformer, mooy commercialiser exclusivement pour Mimran. Waaw, ñu jox ko nag malheureusement ci produit boo xam ne ñi nga xam ne dañuy wër yëpp sucre lañ, sucre européen la ñu indi, moins cher. Et puis bu ñu fayee douane, mën nañ ko jaay encore beaucoup moins cher que le sucre bi nga xam ne moom lay commerce. Parce que la preuve, moom bi ñu koy jox monopole bi, sucre bi ngi woon 65 francs le kilo. Morcé sa sucre à mousse. Ñu jox ko mu yóbbu ko 225. Xam nga ni kon différence bi rëy na. Trois 300%. Léegi nag loolu la fi nekkee. Ba tey sucre bi mi ngi ci presque jege na 1000 francs. Sucre morceau bi. Te loolu yëpp parce que dañ ko jox monopole bi, moom muy produire, jël suuf si nga xam ne dañ fa daan bay ceeb, mu di fa bay suukar. Te gis nga ko ba léegi mënul am autosuffisance, te aussi prix bi cher na. Léegi nag mu nekk ci problème yooyu ba benn année ba 94, parce que ñu ngi ko jox monopole bi 112 94, douane jàpp ko ci benn cargaison bu mu indi bu ni sucre blanc. Xam nga danaan sucre lay indi, matière première la, dama koy weexal jaay ko comme sucre blanc.
Mu indi déclaré sucre te bateau ba 15 000 tonnes yi sucre kii la, sucre blanc, nga xam ni prêt à être utilisé la, amul lenn la ci def. Bi mu ko déclaré, xam naa ñu douane jàpp ko, parce que def na ko plusieurs fois peut-être, mais boobu douane ñëw jàpp cargaison bi. Ñëwee douane, contre enquête douanière, relevé infraction bi, def benn PV, laaj ko 60 milliards. Léegi ñu jàpp directeur.